Daaira Rawdu Rayaahin moo ko woote ngir amal jotaay bu am solo bi biti. Ñuy nuyu ñëpp, di leen ziyaare, di leen massawu ci coono bi, di leen sant bu baax a baax ci teewaay bi. Nuyoo bi ak ziyaare bi ñu ci sunu jawriñ Sëriñ Ahmad al Badawi Mbàkke, mu jàllale ko ci mbooleem kilifa yi yëpp. Di jagleel nuyoo membre daayira bi, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp. Soxna ndax Ndate Siise nag, yaakaar naa ne doonatut ku ñuy xamle ci réew mi ngir jaloore jim def, mooy ndam lu am solo li nga xamante ni indil na ko réew mi, indil ko dëkk bi, muy jongante ci wàllu alquranul karim amoon ca Dubaay ren ji ay weer ci ginnaaw. Sargal nañ ko fu ne ci réew mi, ñu bëgg ko indi tamit ci fànn bi ñuy liggéeyee ñu nit, ñu jox ko mu ubbi jotaay bi. Kon soxna Ndote mën naa ñëw ubbil ñu jotaay bi.
والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Mooy Cheikh Mourtada Silla nekk ci sama càmmoñ, moom moo war a xamle daayira bi ci ay simile yu néew, xam naa ay 10 wala 10 yu tegal tuuti rek. Cheikh Mourtada, kàddu gaangoog.
Rawdu Rayaahin mbooloo la moo xam ne ñi ci bokk ñépp ay murid lañ, ay taalibe murid lañ yoo xam ne gëstu ak xam-xam rekk moo leen ñor, amit xir lool ci liggéeyal sëriñ bi ci wàll gii di wàllu xam-xam. Mbooloo mi di Rawdu Rayaahin, ki nekk ci bopp bi jiite ko di sëriñ Ahmadu Badawi Mbakke ibnu Cheikh Mahamadul Fadal. Sëriñ Saalixu Mbakke nag moo ko tudde woon Rawdu Rayaahin ci atum 2002. Tur wi nag ci moom la bàyyikoo ci làmmiñam, mu di ci barkeeloo ca Rawdu Rayaahin ga nga xam ne ku baax ki Cheikhul Xadim moo ko sosoon, mu nekkoon daaray tarbiya, nekk fële ca boori Ndula, ca lenn ci njabootam nekkoon fa doon fa liggéeyal ku ci mel ne Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadal. Tur woowu foofu la jógee, mu di ko barkeeloo ca barab boobu nga xam ne sëriñ bi moo ko tudde woon Rawdu Rayaahin.
Docteur Serigne Samboussa Abdourahmane, Serigne Samboussa, kàddu gaangoog.
Waaye ku ne xam na ne histoire sëñ bi ak dundam bari na ci ay nettali ak yuñ ciy wax yoo xam ne dafa tasaaroo lool te siiw te bokkut ak li am. Loolu nag ñi koy tasaare am na ci ñoo xam ne yéene ju rafet lañu am, dañoo xamut, waaye seen yéene rafetul. Loolu kon war naa tax ñu gën a fàttali, gën a bind, gën a gëstu li nga xam ne mooy li wér ci dunduk sëriñ bi ngir loolu mën a tasaaroo. Waaye it àgg nañ ci jamono joo xam ne monde islamique bi ci boppam, muy jullit ñi, ñoo soxlawoo xam sëriñ bi, xam njàngaleem sëriñ bi, ndax àdduna bi mi ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne jullit yi di dund ay jafe-jafe yoo xam ne suñu dellu woon ci yaru sëñ bi ak njàngaleem sëriñ bi, lu ci baree bari mën naa saafaraw wala bu woyof lool. Kon war nañ ñun, suñu responsabilité la ñu bind ci sëñ bi mbind mu leer, mu mën a dem ci àdduna bi yépp, tasaare ko ci àdduna bi yépp, mu mën a dem ci librairie yépp, mën a dem ci bibliothèque yépp, ci mbooleem monde islamique bi.
Docteur Abdoulahat Lo, ñu jox ko kàddu gi. Bismillah.
Mu mel ne nag ñu bari ci jàmbur yi bind ci yoon wi, biñ fi bàyyee delluwaay yu leer yooyu, delluwaay yu wér yooyu, delluwaay yu leer yooyu, loolu tax na seen mbind lu bari ci ay sikk ci xam-xam rax ko, ne fas na yéene dajale liñ bind ci sëñ bi, bind ko ci yoon wi, ci ay njuumte yuñ teg ci deru yoon wi, dajale ko, jàngat ko.
Ngir génne la ca nekk ci ay njuumte ak ay lënt. Tontu ko tontu boo xam ne tontu xam-xam lay doon, tontu bu dal, tontu boo xam ne waxi xel lay doon, du doon waxi xol. Loolu la daayira bi sas boppam. Moo tax bis ne suba le 30 décembre 2021 ci lañ daje woon joxe sas wi. Ca saasa rek la mbooloo mañ ko sas takkutoo nag def seen kemt lay kàttan ba génn ko ci diir bu gàtt, muy téere boo xam ne ñi ngi ko mool. Am na lu ma war a leeral foofu it, mooy ci njalbeenu téere bi andi nañ tuuti ay leeral ci ki ñuy wax Paul Marty ak nan lañ mën a jàppale kiy jàng bam xam daal Paul Marty pas-pas yi nekk ci ginnaawam. Ndax yaakaar nañ ne boo xamee Paul Marty ak ni muy xalaate, lu baree bare ci juróom-benn téere yi ñu fi tudd daanaka dina la leer, ndax mooy delluwaayu ñi ëpp ci ñi bind ci njuumte yi ñuy wax tey. Moo tax leeral nañ foofu benn ku bëgg a xam dëgg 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 Paul Marty yi nga xam ne da nga ko bàyyi xel ci ay xalaatam, lu mel ne ñaaw njortu ko ci xeeb nit ku ñuul ak jàppe sëñ bi koo xam ne nitu politique wala ay projet politique la yoroon, ak it jàpp na yoon wi dafa bari ay rax ndax nit ku ñuul moo àttanul diine, ay xalaatam soriwut, jàpp ne daal muridiya gi daal daanaka dara ci lislaam la ak lu bare bare ci ay aada africain. Yooyu yëpp leeral nañ ko ci njëlbeen gi. Su ko defee dañuy bàyyi mbokk yi bu ñu ubbee téere bi rek dinañ xam lool.
Ñu fàttali ne Serigne Abdou Samad Mbacké tamit moom Cheikh Souhaïbou yabal na fi ab délégation ci njiital Serigne Gana Messere. Bokk na ñu fi teew tamit soxna Maam Marème Mbacké mu Serigne Souhaïbou, bokk ci daayira Rawdu Rayaahin, soxna Ami Mbacké moom sëñ Fallum sëñ Ami Mbacké Mati Fadel, soxna Asta Daba Abdoulahat, soxna May Bintu mu sëñ Modou Fati Xari, soxna Maam Awa mu sëriñ Modou Bousso Dieng, ñoo ñëpp teew nañ fi. Maam Faati Mbàkke bu soxna Maam Faati Mbàkke bu Daaru Salaam, soxna Xadi Jeey, ñoo ñi teew nañ fi. Ci wàllu kuréel yi ci biir dëkk ba ci bitti tamit, waa daayiratu Qurratul Ayni teew nañ fi, waa daayiratu Muqaddamatul Xidma moom it teew nañ fi bu jumaayu Tuuba, waaye daayiratu Al Wafa bu Daarul Muxti ñoom it teew nañ fi. Doomu Sëriñ Ba Sant Ñang mi ngi fi, xalifa sëñ Abdourahman mi fi bàyyi ko bu yàggut, yàlla na ko yàlla dolli yërmande, moom it mi ngi fi. Waa muassasatul Azhar, mooy établissement Al Azhar bu Sénégal, teew nañ fi. Sëriñ Ahmadou Samb gis nañ ko fi. Waa Touba ci kanam waxoon nañ ko, ak waa bibliothèque Cheikhul Khadim. Kon dañuy tàmbali kàddu yi, ñu jox rek dafa mel délégation bi fi teewal Serigne Abdou Samad Mbacké, Serigne Gana Messere mooy wax ci turam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, bàyyi naalam yi mu naal yéene ko ci lislaam mu àggale ko. Nuyu kilifa yu baax yi nekk ci jataay bi, tàmbalee ci Serigne Ahmadul Badawi mi nga xam ne moo jiite kuréel bi daje tey di Rawdu Rayahin, di nuyu Cheikh Ahmadul Bachir Mbacké mu Cheikh Abdoul Khadir mi yor kàddu Cheikh Mahamadul Muntaqa ak kilifa yu baax yi fi nekk yépp. Di jéggulu kilifa yi ci kàddu yi dafay ndigal, ndax waa kuréel bi di Rawdu Rayahin kere bi ni ñëw ci Cheikh Abdou Samad dañ ko doon indaaleel bataaxal bu jëm si ci nun, waaye sëriñ bi ne ci aw yoon di waay ab tukki, waxoon ne bu ñu àggee ca bis ba bu ñuy teew moom la ñuy teewaaleel, yëkkatil ko ay kàddoom, ndax dafa génn. Nuyu kilifa yi ci turu Cheikh Abdou Samad, di sant yàlla bu baax. Sëriñ bi kere ba ngeen ñëwee fi moom wax na kaddu yoo xam ne mooy kaddu yi teew ci jataay bi. Mu wax ne lii dafa yàgg nekk yéeneem, yàgg nekk it bëgg-bëggam.
Keroog bu fi Cheikh Abdourahman, sëñ Mbakke Abdourahman ak sëriñ Cham bu sa ñëwee, mu ne lii yàgg naa nekk yéeneem, am bëgg-bëgg ci loolu. Kon bu ko Yàlla dogalee mu jaaree ci yéen, ci seen taxawaay bi nga xam ne bu ràññi ko la ci yoonu sëriñ bi, loolu ay cant la, mbégte la ci képp koo xam ne sëriñ bi daf laa yitteel. Lii fi génn tey jii, téere bu njëkk bii nga xam ne dafay jàngale dunduk sëriñ bi, ab delluwaay la ci képp koo xam ne yaa ngi gëstu sëriñ bi, waaye it ak noppal la ci koo xam ne yittewoo sëriñ bi daf laa ñor, nga mën a am bunt bu wóor, delluwaay yu wér yoo xam ne danga ci mën a jaar. Bu fekkee ne koo xam ne la daf doon gëstu li sëriñ Sam Bousso wax léegi bi muy jeexal téere bi, wax ne ku ci gis dara loo nu mën a dolli wala loo ci mën a wax soxla nañu. Kon ku doon gëstu sëriñ bi it, delluwaatal ci téere bi nga nafar ko, loo ca gis mu dëppoog la nga doon wax, nga xam ne loolu lu sax la, nga wéyal ko. Loo ca gis lu wuuteeg la nga nekkoon, nga dëpp ca loola, ndax bokk na ci jikko ju baax mooy booy wax dara, boo gisee lu ko gën a wér, nga bàyyi la nga jàppoon, jàppali gën a wér. Kon loolu noo ngi ci sant Rawdu Rayaahiin. Dafay mel ni ñi nekk ci terrain bi am yitte ci sëñ bi, loolu pour ab soldaar bu nekk ci biir quartier gi la, ngeen jox ko ay gànnaay ci képp kuy gëstu xam-xam ak kuy wasaare njàngaleem sëriñ bi. Kon yàlla na ci téere bii du loo xam ne rek dañuy dellu na waa Rawdu Rayaahiin bind nañ ab téere, waa Rawdu Rayaahiin tontu nañ nangam, déedéet. Xam ngeen ne téere bii ñu dajale, kuy dund yoon wi xam na ne attaque yi song yoon wi yemul ci bindum kese, da cee boole wax, waaye bind day sax. Te nit mën naa wax dara sax, gone génn léegi tontu ko, waaye ku beru ci sa ruq bind sab téere, taasal aw nit, gàkkal leen, bu nee cell day mel ni tuuma yin teg yoon wi dëgg la. Te yoonu murit yar ak teggi dafi nekk, waaye ku leen raw amul. Loolu wane na ko ci téere bii niñ ko te mandu gin ko defee mooy kenn ku ci nekk leeral na ne la njuumteel ak gaar ci la nga nekk. Kon da nga ci déggee ne yeneen kaddu yi bàyyi ko feneen di attaqué yoon wi, ñaara ci daje: ñàkk a xam ci la nekk, waaye coxor na xolu bu dëgër moo ci ànd. Ndax ki mën a sosal sëñ bi nangam la def te gëstuwoo ko ci njabootam, amoo foo ko sukkandikoo, weddi gii ñu ko weddi dindi ko, buñ toog rek est-ce que ku wax ci sëñ Tuubaa nangam. Téere bi dañ ko war a wut, kenn ku nekk am ko. Ñiy gëstu xam-xam, ñiy waxtaan, am nañ ay thème, mën nañoo noppalu. Fi ñu teew ne di gëstu ji ab thème mën na la noppal. Sëñ Tuubaa ak june mën nga ko gëstu ci biir téere bii muy Abdullahi wa Xadim Rasul. Beneen bi ci toppit mooy juumte yii ñu indi. Xam ngeen ne benn bu ci nekk, bu njëkk boo beru woon ci sa ruq rek na Paul Martin nee na nangam wérut, wala Rawaxaan Bay nee na nangam wérut, keneen mën na jóg sax jàpp ne kii dafa indi dara pour xàjjale wala yàq. Waaye tey téere bi jox na la delluwaay boo xam ne rikk mën nga ne boo demee ci page sangam, Paul Martin waxoon na nangam, Rawaan Bay bindoon na nangam, loolu wérut, ndax comité bi yor xam-xam ci yoonu murit daj yi nañ ko, lii lañ fi teg, nga teg lay wow mu leer, sa yoon du ci nekk, te njàng mi dana jàll. Kon njàngaleem sëriñ bi mën naa gën a yaatu, mën naa gën a tasaaroo. Rawdu Rayaahiin tey ji indi ngeen jiwu, indi ngeen produit boo xam ne mën naa gën a yaatal njàngaleem sëriñ bi, ndax il faut ñu préparer ne song yi day gën a bari, attaques yi day gën a bari, tey la réseaux sociaux yi gën a yaatu, tey la ñiy wax fi ne li ñuy wax di ko tegal sëñ bi, lii la woote woon, nii la meloon. Sëñ Tuubaa mënee su ko jam ci diine, mënee su ko jam ci topp Yàlla ak xam-xam. Defe naa li ñoñam investir ci xam ci diine, ci ay jakka, ay juma, ay daara, doy na sëkk. Waaye lii feeñ tey jii di ak njabootam tënku ci ndigal, jàngale njàngale mu toll nii, nañ dellu siwaat ci loolu. Kuy gëstu it yoon wi ñor la, mën ngaa bañ a juum. Ab kuréel a ngi nii bu tudd Rawdu Rayaahiin, nekkal ci bitim réew, doonal boroom xam-xam, dëkkal ci biir Sénégal, am nga lu la yitteel ci sëñ Touba, am na looy dégg doyu la, ñëwal Touba, yomb naa xam. Koo ñëw ci kuréel bi laaj ko, dana la teg ci yoon wu leer, wax la xam-xam bu wóor. Ñu bàyyi tàndalu bi ak tatone bi. Ñiy waxtaan ñëpp it, ku mel ne man ak ñeneen ñu nu mel, nan jël téere bi te am audience, am jur abu toll ni fu waay tegoon sa baaraam wax lu wér, ñu ne ko tegget teg fa lu wóor. Ku sëñ bi ñor, loolu mooy sa yitte. Kon noo ngi leen di gërëm. Cheikh Abdou Samad nee na sant na leen, gërëm na leen.
Dañuy jox kàddu gi Serigne Moustapha Abdoul Karam Mbacké, toog fii ci sunu ginnaaw, mu wax xalaatam ci jotaay bi ak liggéey bi.
Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe mi ngi leen di nuyu. Nuyoo bi nag maa ngi ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla, Yàlla gën ko fee yàggal te gën koo wéral, ndax baax na ci murit yi, baax na ci jullit yi, baax na ci réew mi. Kon noo ngi koy nuyu nuyoo bu gën a tedd, waaye di ko jaarale ci Cheikh Ahmad Badawi mi nga xam ne tey bu nu fi teewee moonu fi woo ak yéen ñi ne ci wetam te jàpp ci liggéey bi, muy daayira Rawdu Rayaahin. Waaye ginnaaw dafa jël kàddoom mam kum ko dénk, muy Sëriñ Basiru mu Sëñ Abdou Xaadir, maa ngi jaarale waat nuyoo bi ci moom, mu jottalil nu ko ne ko day nun day ay murit lanu, te du nu deñ mukk di doon ay murit. Waaye liggéey ne ci yoon wi liggéey boo xam ne bi mu tombeek moom, murit yépp bég nañ ci moom. Waaye nga yëgal ko ne ko bégaat nañ ci Rawdu Rayaahin bi nga xam ne doomi yoon wi ñoo ci ne, di boroom xam-xami yoon wi, te dégge woon nañ yoon wi nu ne, ndax yi ngeen fi nettali yépp ay nit wax ko, ngeen fexe ba seggal ko yoon wi, seggal ko jullit yi, seggalaat ko Sëriñ Tuuba. Loolu day na nga wax Sëñ Muntaxa ne ko waa Rawdu Rayaahin day siggal nañu lislaam, siggal nañu yoonu murit. Lañ ci doon wax te teguñu ko ci mbind, teguñu ko ci njàngalem sëñ bi, ñoom day weddi nañ ko ba mu leer nañ. Noo ngi delluwaat ci daayira bi ak njabootu borom xam-xam yi nga xam ne ñoo séq yoon wi, te kenn génnu ci. Doomi ku ne ngi ci, sëtub ku ne ngi ci, ndax pas-pas rek moo taxoon Sëñ Tuuba sos yoon wi, te pas-pas boobee lam ca jiwoon jebbi na, ndax jebbi na njaboot goo xam ne nii no dañ koy puukare woo. Kon nag noo ngi lay sant Cheikh Ahmad Badawi, di la ñaanal ci liggéey bii nga xam ne moom lañ la dénk, nga ànd ko ak ñëpp rek. Lépp a ngi ci, murit a ngi ci, tijaan a ngi ci, lépp a ngi ci. Loolu te ñëpp a ngi daw wut si yoonu murit, di xool lañ ci sosoon, te gëm nañ ne sax lañ sosoon, ña ko sosoon xam nañ ne du dëgg, waaye ngeen leeral ko nii. Loolu noo ngi leen ci sant bu baax a baax. Di la wanaat nag ci sunu xalaat ne itam na ngeen ci dolliwaat ñiy waxtaan ci mbedd bi tey wax ci Sëñ Tuuba, te ci sunu biir lañ ne, te li ñuy wax dara wéru ci. Loolu itam noo ngi yéen daayira bi na ngeen ci góorgóorluwaat ba génne waatal nu loolu, ndax nun duñ gàddaay, lu nam lépp Sëñ Tuuba la, amuñu soxla ci mëneen réew, xanaa Makkatal Mukarram ak Madinatul Munawwar. Waaye bu dul loolu, fu fi lu baax nekk bee boo mu maxe fa. Kon nag ñiy wax ci sëñ bi te waxuñu ci loo xam ne mënees na ko dégg tax ñu dinu yàpp, na ngeen ci jógaat nag, ni ngeen jóge ci téere bi, gëstu loola ba mu leer nañ, ñooñu ñu wax ñu teg leen ci yoon, jar na sax ñu yar leen, ndax defuñu ko ngir lenn lu dul laneen. Ndax bu doon seen maam duñ ko tuumaal tuuma joo xam ne nii dara wéru ci. Bu doon dëgg sax wala nga daanu kate ba nga xam ne loo wax ñu mën la ko jéggal nga ne san, waaye loo xam ne puukare rek la. Kon loolu maa ngi koy dolliwaat man ci sama yëg-yëg, ndax mag bu ñëwee ci dara ñu woo ko ci day war a wax lu am njariñ. Kon maa ngi lay nuyu sëriñ bi, di la sant bu baax, di la ñaan loolu, ndax yoon wi sunu yoon la te bëgguñu mu taas, te Sëñ Tuubaa taasul, perkaal la, lu ca ñuul rek nit a ko ca def.
Maa ngi sant ñëpp nag, bokki taalibe yi, bokki murid yi, ne leen nañ bër séenee dooni murid, nañ delluwaat dooni murid te xoolaat Serigne Touba te bañ a xool leneen. Lu mel ne moom amul, sañ naa ko wax ndax man bu toon mooma du ma gëm lu bari. Kon lu mel ne moom amut ci Moustapha. Kon nag nañu góorgóorluwaat te jàppaat ci mbindam mi, jàppaat ci yoonam bi, jàppaat ci njabootam gi. Njaboot gi ku ci xool ci sëñ Muntaxa da nga góorgóorluwaat ak loo mën a doon, ndax lépp da ko wodde ak taalibe ak xam-xam. Kon yéen borom xam-xam yi, yéen borom xam-xam yi, yéen borom xam-xam yi, siggal ngeen sëñ Tuuba. Yal na leen Yàlla def mag te jàppale leen ba fi ngeen bëggale àggale yoon wi ëllëg, ndax yéen a ëllëg yoon wi. Yal na leen fa Yàlla yóbbu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ Moustapha, kàddu yi am na solo lool. Yokkaat nga ñu pas-pas, gën nga ñoo ñemeloo ci kàddu yu am solo yi nga yëkkati. Laataa ñuy jox beneen joxe beneen kàddu, dañuy wax ne tamit waa hayatu ihya turas, waa kër Cheikh Makhtar Bintaloo ñi yittewoo dundal ndono la foofa teew nañ fi. Délégation bu am solo, délégation bu jóge bu daayiratu Ahibba, soxna Maam Boussa moom sëñ Abdou Aziz Mbacké teew na fi. Daayiratu Ahibba al Xadim, soxna Bisel Ndiaye moom it teew nañ fi. Soxna maam Ami bintu soxna maam Mati mu sëñ Fallou teew na fi. Jigéenu waa daara Hizb Tarqiya teew nañ fi ci njiitul soxna maam Jaara Boussa Gaye. Soxna Musli mu sëriñ Modou Bousso Dieng moom it yor barabu jàngukaay yu ama am solo ci dëkk bi, moom it teew na fi. Soxna May mu sëñ Modou Fadiama Mbacké, soxna May Fadiama Mbacké teew na fi. Waa daayira Ansaaru Din Islami yi moom it teew nañ fi. Waa barabu jàngukaay bi ñuy tuddee Mahadul Khalil teew nañ fi. Waa Daarul Xikmatil Yawm di doon barabu jàngukaay moom it teew nañ fi. Kuréel gi lënkale bindkat yi ci yoonu murit ci njiitul inspecteur Lo teew nañ fi. Waa akademiyatu Minan ñoom it teew nañ fi. Waa Daarul Maarif muy délégation bu jóge ci Serigne As Jaxate, muy barabu jàngukaay bi nekk ci biir jumaay Tuubaay, ñoom it teew nañ fi. Waa Muqaddimatul Xidma waxoon nañ ko. Kon dañuy jox kàddu gi léegi Serigne Cheikh Aliou Mbacké, bokk ci kilifa yi nga xamante ne membre fondateur daayira bi, macha Allah, démbi daayira bi ak tayam xam na ko. Ñu jox ko kàddu gi. Serigne Cheikh, kàddu gaaw.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba nu sante buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi salawaatu rabbi alayhi, sant sunu yaakaar tey ëllëg di Xaadimul Mustafa Cheikh Ahmad Bamba, di sant njabootu Xaadimu Rasul gépp. Bu ñu ko waxee mooy njabootu ruux gi, njabootu deret gi, muy mbokk di cheikh di taalibi, góor ak jigéen. Di sant buur bi tabaraka wa taala bu baax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Di fas yéene wax ci turu Serigne Ahmad Badawi mi nga xam ne mooy président bu Rawdu Rayaahin ak ñim ko àndal ñëpp, te mu mat 20 at, muy 2002 lañ ko sosoon, muy màgg ba nëga ni ñu def liggéey bu am solo boo xam ne defoon nañ beneen téere boo xam ne booba rek alhamdulilahi liggéey ba mucc na ayib, te kum mën a doon mënoon nga caa duy ba doyal ci njariñ. Waaye nag day liggéey boo xam ne du taxaw ndax jamono day dox te deesi dëppoog jamono ci doxinam. Ginnaaw nag wax moo xew tey, bind dafay am solo ndax dafiy des. Mu mel dañoo àgg jamono joo xam ne dañoo bëgg a baaxal lu bon, bonal lu baax, te loolu Yàlla defu ko, ci doomu aadama yi rekk la.
Kon ca cosaan la fa mu jóge woon moo di sëriñ bi Oustaz Lo, docteur Lo sànq wax na ko ci ay njuumte yoo xam ne dem nañ ci mbindu ku baax ku tedd kooku ak doxalinam ak njàngaleem ak turaasam, nga bëgg cee déceler ay lu ëpp 70 erreur. Loolu yaakaar naa ne lu ci bare bari ci xol la jóge, waaye jógewul ci xel. Sañu leen wax nag ne suñu boroom bam ñu joxee xel la wàccoog nun, ndax Sayyiduna Aliyu karamallahu wajha dama koy waxe, dafa daan wax: arruuxu xayaatul badani wala aqlu xayaatu ruux. Ruu gi jëmbu jee ko yanu, waaye nag ruu ci boppam xalaat xel moo koy suuxate, xel xam-xam moo koy yem xam-xam. Bala ngaa wax ci dara da nga caa war a xam lu wér a wér a wér. Kon ci yooyu la jóge woon. Waxtu woowu sëñ Saaliwu Mbàkke mu baax ma nekkaloon fi Sëriñ Tuubaa moo fi nekkoon, am ku bind ci moom wax ju juunoo juunu ba noppi wëlbatiku bëgg a wax ci aaxiru zaman, bëgg a wax ci aaxiru zaman. Ah, mbind ma nag naqari woon taalibe yu bare bari, te waxtu woowa itam ñeneen bindal nañ, ñeneen bind, ñeneen bind loo xam ne lu juunu la, yoo xam ne jëru woon di jàng sax pour xam ne lii nekkul. Ñu baax ñii tey, sëriñ Sambu sa ñoom ñii, sëñ Mbàkke Abdourahman, sëñ Ahmad Badawi ak ñu baree bari dajaloo ne nañ kat nañ def kuréel boo xam ne ku waxati ci Sëriñ Tuubaa lu dul noonu ñu weddi ko ci mbind, ci xam-xam. Waaw, ci xam-xam, ndax ña ko daan wax dañuy wane ne xam-xam lañu amoon, waaye amuñu ko. Ndax bala ngaa am xam-xam, xam-xam da nga ko war a intellectuel du parparloo, ak parparloo da ca am ca la ñuy doxale di ko traité yoonu Serigne Touba. Nit ki war nga boo déggee ñu ne mi ngi tudd Xaadimu Rasul, am ngir moo xam ne yoon woo xam ne mi ngi tudd Muridullah, nga xam ne génnewuñ ci kenn, am dëkk bu tudd Touba, war ngaa xam ne jëmm jooju boo la ngaa dem ci moom da ngaa war a gëstu bu baax, xam ba xam la ngay wax ci moom lan la, ndax ak rafet njort moo ca war a mën a gindi doomu aadama, waaye ak ñaaw njort ku mu ca yóbbu sa jullit manqué na ci wàllu googu. Kon alhamdulilah, loolu rek doyoon na indicateur ci ñoom pour ki nga xam ne day wax mu war a bañ a indi parparloo. Ndax man dem naa fi France ñaari yoon ci téere boobu naar yi defoon, nga xam ne man maa ko tropicalisé, ndax dañ dul xam tur yi. Léegi ci ndigalal sëriñ Mbàkke Madina ñu jaarale ko ci sëñ Abdoulahi Lahat. Waaw, loolu def nañu ko, waaye booba sëñ Mbàkke Madina dafa wax ne ñi nga xam ne ñoo def ay seede muy ñaari Mauritanie yi, bokk na ci ñoom ku ñuy wax Ibnu Mualla, nga xam ne xam-xam ci ñoom la yem. Mu ne ñooñu seen wax ci seen témoignage ci sëñ Touba buñ ko defee dafa mat a siiwal, ndax ñun rek buñ ci dee wax yem ci dañuy yaakaar ne dañuy tàggaate wala dara. Waaye yaakaar naa ne loolee tey jii fees na bu baax a baax a baax. Kon ñi ko defoon tey jii ñu ngi nii, kenn ku ne gis na njariñam, moo di ki bind wax ne murit gi dafa doon xàjjale ñaari tariixa wala dara, kooka li Rawdu Rayaahin doxale ci seen doxalin wu rafet wane na ne kooka waxam moom weddi ko na fële, ndax turux yépp ñoo fi ñëw ci màggal, ñépp àndandoo seen xel dem ci suñu borom tabaraka wa taala, ñu nekk fi def ay moment de communion yoo xam ne alhamdulilahi rabbil alamina, xel yépp nekk ci suñu borom tabaraka wa taala ba màggal gi weesu ñu door a tasaaroo. Kon loolu rek weddi na ko.
Bi mu jubee nag, bi nga xamee ne ñi ngi koy def le 2002, te kooku wala ñooñu bindoon ci yoon wi di ci wax lu dul noonu, loo xam ne xamuñu ko, ndax bala ngaa bind ci nit war ngaa xam background culturel am, socio-culturel ak yu baree bari ci moom. Te bala ngaa bind ci moom it war ngaa xool ku ko maîtriser, xam ko, moom accompagner la ca. Waaw, boo ko defu rek yaa ngi làmbatu. Ñu daal dem ci sëñ Saliou Mbacké ne ko danoo bëgg a tëral ak kuréel goo xam ne danoo bëgg lu ñu waxati ci yoon wi wala yu mel noonu, ñuy saytu di wanle di xamle Xaadimu Rasuul bu baax a baax ci dëgg-dëgg. Ba ñu demee, ñu bàyyi ba màggal gi jub si, ndax àddina daa amu melo. Ba màggal gi jub see, sëñ bi ci boppam wax ne ci njaareem day am na Sëriñ Tuubaa kër gu mu defoon goo xam ne da ko jagle woon ñi nga xam ne da ko jagle woon jaamu Yàlla, ñu ciy jaamu Yàlla, mu tudd Rawdu Rayaahiin. Kon nag jox naa leen tur woowu muy Rawdu Rayaahiin. Kon loola di lu rafet lool, màggal gu ne muy tàmbali ndànk-ndànk. Yaakaar naa ne léegi màggal ga, waxuma sax ña koy fekkee, waaye la fay ñëw ci ay journaliste sax xajatuñ fi. Ñu liggéey liggéey bu rafet a rafet a rafet rafet ci njiital, waaw, sëñ Ahmed Badawi. Waaw, muy liggéey bu rafet a rafet a rafet. Kon loolu am na ci jamono ji nag nii rek la. Ñépp ñoo xam ne turu Xaadimu Rasuul, defe naa ne ñi ko jiitu jëkk, sëñ Tuubaa da caa jëkk. Muridullaahi dàqul kenn, génnewul kenn, boole na ci ñëpp, ku ci génn yaa ci génnee sa bopp. Tuuba al mahrusa, loolu itam alhamdulilah, ku fi ñëw ku ne am nga fi place. Kon ay nit buñ booloo, boole seeni xol, boole seeni xalaat, bokk pas-pas, di yëkkateendoo, di tëralandoo, bu kenn benn baaraam lu mu sew sew buñ ko yëkkatee ñu def lam wax, muy ku mu mën a doon ca léegi muy sëñ Muntaxa, tàmbalee ko Cheikh Mamadou Moustapha, jaar ci sëñ Cheikh Mamadou Fadal mu baax ma, jaar ci sëñ Abdou Khadir, dégg nga, jaar ci sëñ Saliou, jaar ci Mouhamad, sëñ Mouhamad, Cheikh Mamadou Lamine Bara, jaar ci sëñ Sidi Mokhtar, ba ci sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Wax dëgg Yàlla, ku ci yëkkati sa baaraam, boo yëkkatee sa benn baaraam rek ñëpp defandoo, loolu dana am ñum dul arrangé tamit yokk waxtu wu ne. Te sëriñ bi mbiram dafa leer nañ, bu bindul woon ñu mën a wax ñu ne dañ ko inventé, waaye mbind maa ngi fi, lépp loo soxla ci moom rek bind na bàyyi fi. Alhamdulilah, loolu mooy njariñal mbind. Kon lii ngeen def, defub téere bind bàyyi fi, parce que dafi éternellement la fi nekk. Bu fekkee waa ji daa bind loo xam ne dara amu ci wala mu am erreur, da koy yóbbaale. Waaw, day nekk éternel, daf koy yóbbaale. Bu ko defee nag loola feeñ na ci histoire du Sénégal, ay erreur yu bare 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 yoo xam ne ñi ko def duñu historien. Waaw, naka nga mën a traité ñeneen ñi, ay historien traité ko donte fekkewuñu ko, waaw, ak seen xereñ, yow ngay traité mbiru Serigne Touba te ay historien traité wuñu ko, demoo ci famille ba laaj leen wala dara, parce que defe nga ne boo leen laajee dañ koy xëcc jëmale seen wet. Loolu aussi erreur monumentale la boo xam ne document biñ ci produire, wax dëgg Yàlla, lu am solo la loo xam ne lii itam nii ngeen ko produire lu ci am solo la, ndax mbind dafay des. Bu ko defee kenn ku ne xam na ne jamono ji yaa ngi profité ci parloo bi, loo bëgg a bëgg bind bind ko, waaye nag day aajee koo xam ne nag yaa ngi taxaw ak say bët ñu lay sosal, da ngay bind yow itam wax na mu demee. Loolu alhamdulilah du tooñ kenn, du maanaam xoddiku ca bala nga lakkale la. Te wane ne Serigne Touba fa mu nekkoon ci Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, fa mu nekkoon ci pas-pas lam ko jaral 33 at wala lu ko jege nga nekk ci loxol tubaab, te bu la neexoon loola bañ la caa fekk. Su fekkoonte ne da nga collaboré woon loola du la ca fekk. Yàlla jaral la loolu, yonent bi jaral la ko, doomu aadama yi defar doomu aadama yi jaral la loolu, mu bind lépp mu leer nañ ñi, nga taxaw ñuy wax loo xam ne bokkul ak loolu. Wax dëgg Yàlla Bu ngeen ko dindee, maanaam dindi erreur ya yem ca rek, loolu doy na sëkk. Waaye ña def loola sax, bu ngeen manduwul woon wala ngeen bëgg lu baax, mënoon ngeen a bañ a yem ci corriger ko, waaye sax mënoon nañu ay plainte waroon na cee mën a am. Tubaab yi itam musuñoo teg fenn nit ku ñuul, parce que koo xam ne foo waxal ay domination la, seen logique de domination mooy continuer waxtu wu ne. Fu ñu mas a jaar ñooy yor dëgg, ñooy nangoo yor dëgg, ñooy nangoo mag man lu baax lépp ñoo koy nangoo féetewoo, donte ñu ci bari ñañ jëloon jàpp leen ay esclave ñoo def ay invention, mais dañu ko sàcc wax ne ñoom ñoo def invention ya, lésé ña nga xam ne ñoo ko defoon, nga xam ne mujjul fenn. Te loolu histoire xam nañ ne loolu lu am la. Kon loolu logique de domination bi dafay des ba léegi, bàyyi fi ay tentacule, bàyyi fi ay seeni reen sax fi, am ñuy dundal loola, loo xam ne ni yoon wi cohésion sociale ak bii mu am ci yoon wi arrangé wu leen. Loolu la moo tax kon wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu boobu ñu ngi ziare bu baax turux yi nekk Sénégal yépp ak waa Sénégal. Kon wa'tasimu bi hablillahi jami'an boobu nañu ko fonk bu baax a baax te bañ a fàtte wala tafarraqu jooju, ndax dañoo bëgg kenn ku ne ci ñun la nga yor nga dagg ko yor ko, bu ko defee demal sa bopp, wala tafarraqu ji bañ a am, lépp tasaaroo, lépp julootu, te loolu yàlla na ci yàlla musal, loolu musiba la. Kon Cheikhul Khadim wax dëgg yàlla alhamdulilah la ko waroon def na ko ci yéen Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen it li leen war ci li ngeen war def ngeen ko bu baax a baax, yéen waa Rawdu Rayaahin loo nekk 20 at ba nëga ni wax dëgg yàlla ci sellal, ci rafetal, ci delloo si dëgg ca na mu demee, wax dëgg yàlla ginnaaw yéen a ngi fi rek, xelu ñëpp war nañoo dal, xelu murid yi dal nañu. Kon yàlla na fi sëñ Muntaxa yàgg lool te wér, ngeen yàgg fee teew di toppatoo di jëmmal Serigne Touba ci wàll googu. Wax dëgg yàlla kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu sëñ Bass Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi teewal sëñ Muntaxa bu baax a baax a baax, di sant sëñ Moustapha Al Karam mi nga xam ne noo ànd ñëw fi, ak bokki taalibe yeeg yëpp, ak bokki sëriñ si fi teew ak ñi fi teew ñëpp, di nuyu waa réew mi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi. Ñu ngi sant ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Cheikh Aliou Mbacké, ci kàddu yu am solo yi nga yëkkati, daayira bi démbam ak tayam lépp macha allah teewe na ko, xam na ko, te gis ngeen kàddu yu am solo yi mu fi yëkkati. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di sant mbooleem ñi fi jël ay kàddu yëpp tamit. Léegi nag benn kàddu rek moo ñu dese incha allah, mooy bu sëriñ Bassirou Mbacké bu Cheikh Abdoul Qadir yor kàddug sëriñ bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk jullit yi fi teew yëpp ak bokki taalibe yi, ñu ngi yëkkat suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi jëmmi Serigne Touba tey, di ñàgg mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Te jataay bii ñëpp maase nañ ci xam ne kenn doyu ko fi kurul jëmmam, ndax seen yitte ak seen taxawaay ak yittewoo xam-xam ak fi leen ci yàlla féetale ci barkeb Serigne Touba ak jagleem. Kàddu yi nag ñu ngi toog ci loxol Cheikh Ahmadou Badawi Mbacké ibn Cheikh Mahamadou Fadal mi nga xam ne moo jiite daairatu Rawdu Rayahin. Waaye buñ ko nuyoo rek nuyu nañ mboolem ñëm ko ànd ak ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ndax daayira bi ay jàmbaar dëgg lañu. Ndax Serigne Cheikh Aliou mi doon wax léegi leeral na fa daayira bi sosoo. Kon daayira bi tey mi ngi ci 20 at, 20 at du benn bis. Te màggal yu ne jaar na fi, xew-xew yu ne jaar na fi, seen taxawaay di ci gën a ràññu ko. Kon bu jotaay bi amee ci ndigalu sëriñ bi, faw ñu sant leen, gërëm leen, waaye kañ leen ci seen taxawaay.
Ndax yoon wi, ndax lislaam ci boppam mooy diine joo xam ne xam-xam moo ko lal. Ndax iqra bismi rabbika lasi xalaq. Kon lislaam mënta taxaw te xam-xam lalu ko, wala lislaam ji du wér. Kon fa kayfa ta'buduuna ni qabla an ta'rifuni. Kon xam-xam bi moo war a jiitu lépp. Kon seen taxawaay, Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi koy sant di ko gërëm, waaye di leen kañ nag ci seen taxawaay. Yéen ñëpp bàyyiwuñ kenn, ndax boo limee sax da ngay juum, ndax kenn xamul ku ci gën a jàmbaare ci yéen, ndax seen bëgg xam-xam, seen yittewoo mbirum sëriñ bi, seen yittewoo tasaare mbirum sëriñ bi. Te mbirum sëriñ bi kat mënta tasaaroo ci àdduna te jaarewul ci yoon wi ngeen koy jaarale. Mooy fexe ba ñi xamul sëriñ bi gindikuñ ci moom, xam-xam-xam bu wóor ci sëriñ bi. Ndax sëriñ bi képp ku ko leeral ci nanga ko wala leerale te teg ko ci xam-xam, képp ku ko dégg rek da nga nangu mbirum Sëriñ Tuubaa. Moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon waa daaira ñu doon def journée culturelle bu yàgg ci UNESCO, mu wax leen ne leen bu ngeen demee bitim réew, fu ngeen fa dem, bu leen fa jéem a xam la njabootu Serigne Touba, ndax ko xamagul Serigne Touba boo ko bëggee jàngal ay doomam du gindi ko. Fu ngeen dem fu ne na ngeen fexe ba gindi leen ci mbirum sëriñ bi. Ku gindi ko ci mbirum sëriñ bi nag, fu mu gisateelu bokk ci moom dana ko sopp. Kon loolu nañ xam ne foofu fa la xeex bi jëm, ndax adduna moo toll foofu, jamono moo toll foofu. Kon sëriñ Ahmadou, sëriñ bi nee na mi ngi lay yóbbantewaat ak cant ak ngërëm. Xam naa dinaa ci dellusiwaat, waaye ñi ngi ko àndal ñëpp ak ñi ngi ko sosandoo loon, bàyyiwuñ ci kenn, ndax daayira bi 20 at mi ngi bëgg a yàgg, te ñëpp xam nañ seen taxawaay ci biir yoon bi. Ndax njëkk daayira bi fi nekk, ñu bari daanañ màggal si ba ñibbi te duñ xam sax li leen tax a jug, li tax a jug nit ñi ci màggal ak luy màggal ak lu ko tax a jug. Waaye gindi ngeen ci nit ñi ba mu gën a leer ci ñoom. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel, di leen ñaanal ci barke Serigne Touba mi nga xam ne li ngeen di def liggéeyal ko ak dàkk ak bëgg moo tax ngeen du ko def. Mboolem ñi ci yëngatu, Yàlla suñ borom gën leen a dëgëral, gën leen a kattanal, gën a gindi seeni xel, gën a gindi seeni xol, ba liggéey bu yaatu bi nga xam ne amul fu mu yem, ngeen yëkkati ko ba nga xam ne dana àgg fu gën a kawe, ba buñ demee ba ëllëgati si biir ñeneen ñu koy jëlaat ci seen loxo, mu doon leer bu rëy goo xam ne adduna sépp dana ci gindi ko. Kon wax ji daanaka jërul muy gudd, ndax Cheikh Moustapha mu Sëñ Abdul Akram li mu wax soññee ko ci wàllu suñ digg ak sëriñ bi ak ci Cheikh Mouhamadou Mountakha doon na sëkk ay leeral. Sëriñ Cheikh Aliou moom itam fi mu waxee ak leeral histoire daayira bi, loolu itam leer na. Ñi ñu jëkk itam di suñu doom sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Moustapha Bassir, moom itam li mu wax ci kàddu yi français ñëpp dégg nañ ko, ak mboolem ñi nga xam ne jëkk nañu wax te fekk guma fi woon, ba ci sëriñ Abdoul Ahad Lo, bàyyiwuma kenn. Ñi ngi sant ñëpp, sëriñ Sam Bousso ñoom seen yitte ak seen taxawaay, sëriñ Mbacke Abdourahmane, sëriñ Cheikh na Abdou Wadoud, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu, sëriñ Cheikh Ñangum, sëriñ Modou Babou Ñang ak sëriñ Mountakha Diatara ak ñëpp daal bàyyiwuñ kenn, ak sëriñ Moussa Magam moom xam naa dafa retraité léegi xëy na, donte wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, waaye bokk na ci ñi ko sosoon, kon bàyyiwuñ kenn. Kon sëriñ Ahmadou Badawi nag waxoon na ne nañ ko santal waa daayira Hizbut Tarqiyyah ci seen yitte ak seen pëstéef ak seen taxawaay ci niñ ànd liggéey bi. Loolu nag mooy déggéen wu rafet. Déggéen wu rafet mooy xam ne mbirum Sëriñ Tuubaa lépp lenn la, du luñ mën a xàjjale ñaari cër. Kon kal bunyaanil marsuus yashuddu ba'duhu ba'dan, kal bunyaanil marsuus yashuddu ba'duhu ba'dan. Kenn ku ci ne xam ne sa moroom moo tax nga defa. Ishtaka bu ab cër jàmbatee, ni ko Rasulullah waxee rek, Tadaa lahu shairu jasadi bi sahri wal huma. Kon ñu xam ne mboolem dawaayir yi ci biir yoon yëpp, ñu xam ne lenn leen tax a jóg, benn jubluwaay lay am, mooy liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon ku ci yëkkati sa moroom ñëw jàppale la, loolu bokk na ci li nga xam ne buñ ko defee liggéey bi day gën a yomb ci ñëpp. Kon nag Sëriñ Youssou, ñu ngi lay sant ci turu Sëriñ Ahmadou Badawi. Yàlla def nag moom ku dégg loolu la, ndax waxtu ne loolu lay wax ne bu ma sañoon mboolem daayira yi ci biir yoon kenn ku ci ne da ngay xam ne liggéey bi benn la, ci nekk ci daayira bi mën naa nekk ca membre ci daayira bi.